Internaute Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen, ñëwaat seen biir émission 15 minutes sans limite, comme ni ñu ko baaxoo di def à chaque fois rek. Tey nag ñu dalal ndaanaan. Su ma nee ndaanaan, c'est une personne boo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté wala kenn dootul wax moom mooy kan. Ki ngeen jàkkaarloo nag moom mooy Pape Makhtar Diallo, nekk chroniqueur, en même temps écrivain, nekk fa li nga xamante ni moom moo di Walfadjri di fa liggéey. Moom lañu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xamante ni rek ñeel na actualité. Pape Makhtar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la ziar, dalal la bu baax a baax encore une fois ci Sans Limites TV, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi lay seetaan.
Waaw Abdoul, di la fay, di la nuyu aussi, di nuyu Sénégalais yi nga xamante ne dañuy seetaan Sans Limites TV bu baax a baax.
Macha Allah, nekkul la première fois yaakaar naa ñu lay tàllal li nga xamante ni moom moo di suñ micro di taataan lépp loo xamante ni rek yaakaar naa day ñeel actualité comme ni ñu koy defee. Ay ci Pape Makhtar, dañuy daal ci dugg directement rek ci biir waxtaan bi, commencé ko ak li nga xamante ni yaakaar naa defoon na fi polémique, muy yaakaar naa benn livre boo xam ni Mbougar Sarr daati na koy bind ak ki nga xamante ni moom moo di Diary Sow. Foofu lañ bëgg a daati dooree suñu waxtaan. Ñu bëggoon xam rek ban lecture nga ci am ci après ci sénégalais yi ni nga xamante ni noonu la ñu gisee œuvre yooyu noonu.
Waaw, bon, lecture bu ma ciy am rek mooy lim ciy faral di wax, c'est-à-dire man lenn kese moom ciy gêné, du livre bi en tant que tel, du contenu, puisque contenu bi liiraguma ko, mais le fait que reconnaissance bi di jóge bitim réew, ñu doogaat lay reconnaître ici au Sénégal. Yaakaar naa ni tey bu nekkee sénégalais yi dañoo xarañ wala dañu wane xarañteef ci benn wàll, ñun sénégalais ñu ñoo leen war a njëkk jox li nga xamante ne mooy reconnaissance boobu. Mais li ma si xaw a déranger rek mooy loolu, ñu le fait que ñu bàyyi ba bitim réew ñu sargal la, ñu lay doogay wëlbatiku ci Sénégal di la sargal, dafay mel ni que dañuy am benn complexe que Occident wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ci bitim réew, ñoom ñoo ñuy wan ñan ñooy suñuy modèle, ñan ñoom ñoo ñuy wan ñan ñoo gën a xarañ si ñun, ñoom ñoo ñuy wan aussi li nga xamante ni moom moo baax wala ñoom lu ñu bëgg woon en fait. Mais beneen lecture aussi biñ si bëgg, biñ si mën a def mooy le fait que sénégalais yi di poser des questions, à juste titre d'ailleurs, parce que bu ñu la nuyee yenn questions yi wala yenn questionnement yi ñu koy soulever, boo moytuwul dañuy am yenn reconnaissance yi ca fële ca bitim réew. Man yaakaar naa ni aussi ñun war nañ si mën a, suñu xel war na si mën a tey, parce que bu ñu xoolee problème assimilationniste, problème acculturation, dafa nekk ay problèmes yu réel yoo xamante ni war nañ ko mën a xoolaat, gëstuwaat ci bu baax a baax, fexe ba Sénégal ñun ñu cultiver li nga xamante mooy fierté nationale. Fierté nationale boobu nag daf fi manqué. Fierté nationale mi ngi commencé déjà ngay reconnaître ñi nga xamante ni dañu am mérite, nga leen di reconnaître, jox leen raaya bi wax. Mais ñu bàyyi ba ñu jox la reconnaissance fële, nga di ñëw di naan da ngay joxe ay médailles ak ay distinction, dafay poser problème.
Dafay poser problème. Mais ba tey livre bi boo dee xool, surtout bu ci mel ni bu Mbougar Sarr bi, livre boo xamante ni yaakaar naa lu toll ci 400 pages la, mais boo dee xool ñaar wala ñett lañ ci gën a fësal pour tourner lépp loo xamante ni rek ça touche la sexualité. Fa la ñu daati miser affaire yi, mu daati jur benn polémique, de même que basu ki nga xamante ni moom moo di Diary Sow bi, bañ mettre leen ñoom ñaar ñëpp ci benn lot bi.
Waaw, mais xam nga sexualité bi boo xoolee dafa am ñun suñu culture ak loo xamante ni suñu tradition la. Dafa am ay lois écrites ak ay lois non écrites. Ci suñu loi non écrite yi dafa am loo xamante ni mooy lii def en fait suñu singularité. Moo tax tey jii ñuy naan Sénégal, moo tax ñuy naan sénégalais. Dafa am suñu ay valeurs peut-être yoo xamante ne buñ ko touché wala bu ñu yaakaar ni da koy touché, daf ñuy laal effectivement, que après dafay jur ay coow, dafay jur ay réactions yoo xamante ni mën nañ ko comprendre. Mais livre kenn du ko limité ci benn paragraphe, kenn du ko limité aussi ci deux phrases, parce que mën na nekk raisonnement. Comme tey jii mën naa commencer ci benn raisonnement, yow xaaroo fin wu raisonnement bi, nga yem ci première phrase bi, ba moytul da ngay def benn lecture bu biaisée. Te malheureusement loolu aussi dafa am. Mais lenn daal mën nañ ko si wax, nañu xoolaat bu baax a baax a baax nan la ñuy fexe ba xale yi nga xamante ni dañuy am xarañte, xale yi nga xamante ni dañ jàpp ni ñoom dàq jàng ci Sénégal, nañ leen téewee ci réew mi. Parce que booy yóbbu nit wala boo koy yóbbu, nga fexe ba yóbbu Nga jox ko yóbbal en fait, ba moom mu xam boppam, parce que loolu mooy tax ba ëllëg dina mën a rëcc ci assimilationniste boobu ñuy tuddee te Zemmour di ko théoriser. Parce que ñoom en fait dafa am benn façon noir, nègre entre guillemets, bu ñuy fexe defal promotion, mooy nègre bi nga xamante ni dafa fàtte culture am, fàtte histoire am, nègre bi nga xamante ni dafay naan: man nekk naa personne léegi bu civilisé parce que ànd naa ak yéen seen gis-gis, ànd naa ak yéen seen gis-gis ci par rapport ak góor jigéen ak yooyu yëpp. Nit ki nga xamante ni dafay am genre pensée yooyu, ñoom dañ lay valoriser. Tey jii, la preuve, boo demee ci ambassade yi ngay def promotion LGBT, mais doo taxaw, dañ lay defal visa, dañ lay defal lépp li nga bëgg. Mais nga am yenn kàddu yi wala nga am yenn kii ci LGBT ak yooyu noonu, boo moytul sax doo jege ci ambassade yi. Donc pour dire que ni nañu xool lan nañu bëgg présenter wala ban modèle de sénégalais nañu bëgg tabax. Te modèle de sénégalais boobu, ñun sénégalais, ñun ñoo ko war a tabax. Nan nañ koy tabaxee nag? Mooy fexe ba sénégalais bi ñu jéem ko ancré ci histoire am, mooy fierté nationale bi nga xamante ni moo tax ba Allemagne jóge ci malheur am yi ba doon tey jii ci puissance yu gën a ngande ci àdduna bi. Fierté nationale boobu aussi nañu war a cultiver au Sénégal. Mën nañu ubbeeku, mais tout en restant nous-mêmes, c'est-à-dire ñu cultiver suñu singularité ba noppi na doogay ubbeeku. Mais fàtte sa culture dem di jël culture jàmbur, fàtte sa histoire dem di jël histoire jàmbur, loolu yaakaar naa ne du lu gën daal.
Ban jàngat nga am ci mbirum Diary Sow? Bu ma nee jàngat ci mbiram, parce que boo dee xool ginnaaw bi nga xamante ni son excellence daal dina ko fi recevoir, jox ko fi ay raaya, mu gagné fi ay prime ba ja dem fële à l'étranger di fa jàng, am crédibilité bu baax, sénégalais yu bëri daat koy naw. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni am na ay problème, mu daal ci vaguer et tout ça, ay problème daal ci amaat, ñëpp di ci wax, crédibilité ma daal di wàññeeku, mu génnewaat benn œuvre, œuvre bi def ay publication, xam nga, ñu dagg ci ay vidéo yoo xamante ni ñu ci bari ñoo ngi naan kii nii daf ñoo yàpp, kii nii respecté wul noir yi, respecté wul sénégalais yi. En tant que écrivain, en tant que auteur, je peux dire, yow ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, non, xam nga, nit ki bu waxee benn mbir boo xamante ni moom ci boppam jàpp na ni li mu wax lu rëy la ba rectifier ko rek, man damay jàpp ni dernière position bi lay jàpp que juumoon na, rectifier na, le reste amul solo. Mais liñ si war a jàng tey mooy li ma doon wax léegi, c'est-à-dire nit ki bu nekkee da nga jàpp ni que moom am na xarañte bi, am na xam-xam bi, doo ko bàyyi muy dem bitim réew, surtout bu nekkee préparé woo ko. Ndax boo ko bàyyee mu dem, dëgg la, dina doon sénégalais ba muy dem, dina dellu si waat nekk sénégalais, mais sénégalais bii dellu si, boo moytul dafay fàtte ay valeur am, dafay fàtte ay culture am. Parce que boo demee fële, dañ lay gëmloo que ni yow li nga gëmoon yëpp dara baaxu ci. Dañ lay gëmloo que ni par exemple que da nga nekkoon ci benn civilisation boo xamante ni civilisation bu ñu dépassé la, il faut nga ñëw ci modernité. Te ñoom seen concept modernité mooy lépp li nga xamante ni religion la wala lu am attrait ak religion, dañ lay tegee ne la de côté. Ñoom ñu imposer la benn vision boo xamante ni dañuy def l'homme benn nit koo xamante ni dafay nekk au milieu d'un libertinage. Te loolu dafa nekk loo xamante ni problème la, problème bu réel, bu réel la. Nañuy fexe ba xale yi bu nekkee munta ñàkk, parce que man déjà man gisuma sens ñuy organiser concours pour xool ban xale moo gën a xarañ, parce que du noonu en fait. Nit ku nekk dina xarañ ci benn contexte ak ci benn côté. Munoo ni da ngay mun lépp wala da ngay ay ci lépp. Et puis bu nekkee da ngay def ay concours yoo xamante ni da ngay tànn xale yi gën a mën a jàng, xale yooyu ay na yowén nañ toog ci dëkk bi. Bu ñu toogee ci dëkk bi, di nga mën a tabax ëllëg basé wu ci xale yooyu ba ci classe yeeg ci école yi, di nga mën a fexe ba seen niveau gën a jug, parce que xale yooyu dinañ jéem a tirer li nga xamante ne mooy seen morom yi vers le haut. Mais nga bàyyi leen ñu dem ci bitim réew, boo moytuwul même bu ñuy dellu si waat sax, bu ñuy liggéey du ñu dellu si Sénégal, foofu nañuy liggéey, parce que dañuy dem ba dañuy fàtte sax seen culture. Te loolu malheureusement, boo xoolee rek ñaata concours général wala ñaata nit ñu amoon raaya yi nga xamante ne mooy meilleur élève ak yooyu yëpp, ñaata ñoo si dellu si di liggéey Sénégal? Bu ñu leen doon compter, du mat 10. Ñoom ñëpp tey jii ñu ngi ci bitim réew di liggéey. Te loolu mooy fuite des cerveaux bi nga xamante ne ñun ñoo koy organiser suñu bopp, financer ko ba noppi, ñooy wëlbatiku di daan nasaraan si ñoo ñuy jëlal, alors que ñun ñoo ko financer, ñoo koy defal lépp. Donc xale yi nañ leen di defal concours bu munta ñàkk, parce que man je suis contre ñu leen defal concours, mais bu munta ñàkk, mais au moins bu ñu defee seen concours ba pare, nañu toog ci Sénégal bii, parce que bu nekkee expertise, soxlawuñu koy wuti ji bitim réew. La preuve, boo demee ci université yu gën a mag ci àdduna bi, ay sénégalais ñoo fa nekk di jàng. Donc sénégalais yooyu nekk foofu di jàngale foofu, mën nañ leen indi fii.
Fexewaat ba ñooñu nekk fii di jàngale, jàngal suñu meilleurs élèves yi. Suñu meilleurs élèves yooyu nag dinañ tirer ñeneen ñi nga xamante ne sama classe gi nañ la tirer vers le haut, parce que ngay fréquenter di côtoyer koo xamante ni dafa am yenn xarañte yi, mais dalay mënul def lu dul bénéficier la.
Ayca Pape Matar, ma daal di tënk question biir ma lay laaj rek ci loo xamante ni xewoon na fi, yaakaar naa mat na 5 mois léegi, mooy sa jógee fële nga xamante ni moom moo di des médias, ñëw fi nga xamante ni moom moo di Walfadjri. Gis nañ ni nga xamante ni noonu la demee, ah, wane nañ yëpp ci réseaux sociaux yi. Ñu gis la tamit ci ay plateau télé wala plateau wala ay émission yoo xamante ni Pape Matar dafa nekk nit bu tàng, maanaam Pape Matar dafa am lu muy bañ, Pape Matar xeexkat la, Pape Matar bañkat la, Pape Matar dafa bëri histoire. Loolu la ko Sénégalais yi, loolu la Sénégalais yi catégorisé pour l'instant. Ñu bëggoon xam c'est quoi le combat au fait.
Non, loolu gars yi di wax dañ ma xamul rek. Man bëriwuma histoire, bëriwuma problème, juste que dañuy def ay émission, te émission comme jotaay la rek, comme jotaay yi ngay am sa koñ. Voilà, dañuy wax suñu xalaat, boole ci détermination bi war. Parfois nag dafay ànd ak passion, parce que xam nga ngay toucher parfois yenn sensibilité yi, wala nga toog ay Sénégalais am ay souffrance, ñëw di la ko yeggee, nga dégg en face ñu lay won benn arrogance bi wala benn mépris bi, parfois daf lay mettre hors de toi. Mais du reewande, du ñàkk teggin, du ay affaires yooyu yëpp, du aussi benn ñëw di xuloo ak yooyu comme nu ko ñenn ñi di waxee. Seulement dañu am culture Sénégal, dañu am culture mag, dañ koy wormaal ak yooyu yëpp. Ci kaw mu nekk mag bi nga xamante ne mag la, mag du mag kase parce que da nga am âge, mais mag mooy koo xamante ni si ay jëfin da koy mat, mais ci ay kàddu aussi da koy mat. Mais mënoon ni da ngay def lu la neex ba noppi, et puis nit ñi après di la jox benn respect boo xamante ni mérité woo ko. Loolu amul fenn. Mënoo toog di insulter Sénégalais yëpp, di insulter seen intelligence, ba noppi ngay naan en retour dañ la war a respecter. Man loolu gëwuma ko, awma conception boobu. Émission nag émission la, mais amul benn animosité. La preuve, man avant ñuy commencer émission du ma waxaat kenn ci nga xamante ne sama ay co-débatteur nañu. Bu ñu paree émission aussi, ñu pare nañu, dañuy dem suñu yoon. Sekkuñu leneen, amuñu benn rapport. Jóge bu ma jógee Sen TV aussi du amul benn rapport. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, amul benn rapport ak émission bu ma defoon ak waa jooju, parce que moom moo doon wër di wax, parce que dafa bëggoon exister waat en fait, mais amul woon benn rapport. Sama liggéey moom moo jeexoon foofu, ma am meilleure offre ici au niveau de Walfadjri. Ba mu ko gisee aussi, dama démissionné foofu, ñëw fii. Donc ñoom aussi mosuñu wax le contraire. Ah, waxuñu benn yoon que ni dañ ma fa dàq wala dañ ma fa bundu xatal wala quelque chose de ce genre, parce que ñoom xam nañu aussi nu affaire bi demee. Seulement nag nit ñi duñu xam lu bëri, ñoom ñooy émettre ay jugement di wax. Mais man mënuma am, bu nekkee loolu nañu bëgg, mënuma jàkkaarloo ministre boo xamante ne respecté lu askan bi ma koy respecté. Loolu ku koy xaar ci man du ko am.
Ayca, ñu daati koy jeexalee ak dernière question boo xamante ni rek actualité la. Yaakaar naa am nga ci xam-xam te am na loo xamante ni tamit gis nga ko ci, liir nga ko ci, jàng nga ko ci tamit, muy élection Miss yi nga xamante ni depuis 2016 mën nañ ñi ba tey dafay indi ay problème, ay complications ci couronne bi. Ki nga xamante ni gagné na ko au niveau comité bi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllum élection Miss Sénégal, ah, ba bu ren bii gis nga nu mu demee ak ki nga xamante ni moom moo am problème bi di Miss, la Miss sortante Fatimata John 2020. Gis nga révélation yi nga xamante ni yaayam def na ko, ah, ay mbokkam daati koy def ak moom yi nga xamante ni def na ko, mu jur problème ba mbir mi daati mujjee sax yegg ci loxo yoon, maanaam ñuy def sax pétition pour rek jële fi ki nga xamante ni moom moo di Aminata Badiane, moom mi nga xamante ni moom moo ŋànk wàllum organisation Miss Sénégal fii nii ci Sénégal.
Waaw, non, man de wax dëgg Yàlla, ak surprise bu rëy laa ci am ba mu déggee ci kooku nga tudd turam léegi, Aminata Badiane. Aminata Badiane bu ma jumul, ba mu amee kaddu yu rëy yooyu mu wax, maa ngi dégg sax mu ni après mi ngi doon excusé wu. Mais je pense que ni viol du ay caaxaan, doo ko soofantal wax ba noppi excusé sa benn sourire ba noppi di wëlbatikuwaat naan non, dama doon kii ak am na loo xamante ni dara mënu ko justifier. Nit ki bu ñëwee ni dafa am lu ko metti wala dafa am luñ ko def, da nga koy déglu. Boo ko mënta déglu, nga ni ko demal fi nga xamante daañ la mën a déglu, mais doo ko tontoo ni nga ko tontoo. Surtout que communication du ñëpp ñoo ko war a def. Gis nga Abdoul mi te micro di liggéey, bul yaakaar li muy def dafa yomb ba yow bu la neexee rek nga ñëw taxaw jàkkaarloo presse bi wax. Boo tàmmul wax, boo waxee di nga wax musiba. Ñii di wax dañu xam lu ñuy wax te dañu koy jàng. Du da ngay ñëw rek di wax. Te dañuy éviter, da ngay éviter bu nekkee da nga mer, da ngay éviter di jël kàddu. Bu nekkee da nga am déception, da ngay éviter di jël kàddu ci saasi. Bu nekk aussi da nga kontaan, da ngay éviter di jël kàddu, parce que boo moytuwul rek di nga perdre sa lucidité bi nga xamante ni mooy tax ba peut-être yenn kàddu yu rëy yi doo ko wax. Parce que gis nga, Dañ koy faral di wax sax ci wolof naan accident lamine kenn du ko constat. Boo xasee ba juum, kenn du la ko pardonné. Beneen mbir bi nga xamante ne wax nañ ko ci wax, man déjà man li ma amoon ci position par rapport ak Miss 2020 bi, dama koy continuer di am, mooy que je la trouvais pas assez belle. Parce que damay dégg sax ñu ni non, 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 waruñu ko juger ci physique. Mais bu ñuy waxante dëgg, compétition boo xamante ni ci physique nañuy tànnee ku gën a rafet, ñu ni waruñu juger nit ki ci physique, dafa am yoo xamante ni dafa incohérent en fait. Comme joueur football bi nga xamante ni attaquant bi war a dugal mënul dugal, nga ni attaquant bi dafa mënul dugal, ñun la non, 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 da nga soxla waroo wax attaquant mënul dugal. Mais au nom de quoi? Donc loolu bu ñu ko waxee ba pare, terewul dañuy naan xale bi nga xamante ni aussi gagné na, bien que ni yow mën nga am ay réserve ci nan la gagné ak nan la warut a gagné. Boo amee ay réserve ba noppi, da ngay naan xale boobu, est-ce que li nga xamante ni mi ngi koy wax di ay accusations yu rëy, dëgg la wala du dëgg? Parce que bu nekkee dëgg la, dafa nekk ay choses yu gravissime, ay mbir yoo xamante ni tey jii war nañu mën a fexe ba yoon def liggéeyam. Parce que yoon daf fi nekk pour li nga xamante ni dafay indi ay confusion wala li nga xamante ni leerul ci suñu xel, yoon bi ñëw leeral ko. Procureur bi nga xamante ne mooy avocat du peuple di mettre des poursuites, moom ci boppam moo waroon njëkk autosaisir boppam, parce que ba ñuy wax waxu viol et puis ak ci contexte ak situation yi ñu ko waxee, xale bi nu mu ko waxee ak détails yooyu yëpp, waroon nañ ko mën a accorder assez d'importance, parce que am na yoo xamante ne vraiment dafa nekk ay mbir yu doy waar. Beneen mbir bi tat, yaakaar naa ni loolu sama opinion la, mooy que Miss Sénégal war nañu mën a commencer di jël aussi ñun suñu ay critères, parce que c'est pas forcément critère européen yi wala international comme ñoom nu ñu koy tuddee moom mooy moom. Parce que bu ñuy ni par exemple, voilà, bu ñuy ni par exemple dañuy xool ku dàq ci Sénégal, mais nañu jël par rapport ak nu sénégalais yi mel sénégalaise, parce que notion de poids ni ñu koy déggee bitim réew, déggee ñu ko Sénégal. Boo demee ci tubaab bi nga ni ko da nga jël poids, da lay mere, mais nga ñëw sénégalais bi ni ko da nga jël poids, mais day kontaan. Donc notion de poids bokkul ñoom nu ñu koy jëlee ak nu ñu koy déggee. Ñun aussi suñu soxna yi, macha Allah, dañu tàmm am physique bu normal. Donc boo ñëwee di jël ay critères yoo xamante ni nee nañ international woo di ko ñëw di ñu ko imposer, mais da ngay jël di imposer yenn critères yoo xamante ni du suñu ay critères. Bu ñu demee bay def Miss Sénégal, nañ ko jéem a fexe ba tropicaliser ko. Lan mooy par exemple képp ku rafet rek da nga war a sew? Est-ce que mës na comme si yow boo pataawee rek waroo doon Miss quoi? Dañ la bëgg sax, dañuy commencer sax léegi di indi yeneen catégorie naan Miss Jongoma. Waaw, donc kon forcément boo pataawee rek mënatoo bokk ci Miss normal, léegi Miss Jongoma kese nga mën a prétendre. Loolu dafa nekk ay mbir yoo xamante ne war nañ ko mën a xoolaat. Mooy li ma doon wax sànq rek, ñu ñuy jéem a xool lan moo ñuy singulariser, lan mooy tax ba ñuy naan sénégalais am sa benn identité bu propre, mais pas que ngay jël forcément lépp li nga xamante ni day jógee bitim réew nga jël ko di ko imposer sa bopp.
Doguma la sax, mais ak li fi xew nii yëpp, est-ce que tu penses que ni élection Miss dina amati avenir? Parce que boo xoolee, gars yi ñu ngi commencé waat jéqi, commencé ko ci 2001 ba yéeg ba 2021, te c'était depuis 2016 le problème yi commencé, parce que Miss sortante 2016 bi moom tamit c'était les mêmes problèmes, elle s'est dépigmentée, dafa nekkoon en état, lu nekk ñu wax ko et tout ça, moo tax ñu nangu woon couronne bi ba affaire yi di door a fës ren jii nii.
Gis nga Abdoul, man gëwuma sax mu am suite bay ba seen affaire yi di continuer, parce que le plus souvent genre affaire yi ñoom dañuy am ay kilifa yu ne seen ginnaaw. Xam nga tey jii accusation yooyu noonu, bu ñu si déggoon opposant tey jii ci saa si dégg nga procureur bi jug, mais ñu ngi ciy dégg ñëpp ay kilifa nañu ñu ngànk nguur gi actuellement. Donc mii ñuy organiser événement yi, mii ñi nga xamante ni aussi dañuy jege ci yooyu, ñooñu duñu nangu ñu leen di déglu, parce que bu ñu leen dégloo, kilifa yi boo moytul dañuy daanu, parce que ñoom en réalité lan nañ ngay lan accusation yi ngay gën a dégg ñuy wax mooy ministre, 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 ministre yooyu nag di fowee xale yi wala di tëddee xale wala en tout cas ñoom ñii ñuy jiiñ ni ñooy tëddee xale yi, mais ministre yooyu ñoo nekk ci gouvernement actuel, te ñooñu aussi duñu nangu ñuy saltel seen i ay mbir. Cool yi boo moytul d'ici 2 semaines, 3 semaines dootoo ko déggati. Ah, xale bi moom mooy continuer doon victime, nekk fële ca dëkk bu mun dëkk, continuer di dox ay activité am. Déjà am na benn préjudice boo xamante ni moral ak physique boo xamante ni du gaaw a dañ si moom. Est-ce que sax dina dañ si moom? Mais noonu lay malheureusement noonu lay continuer di demee. Sénégal nag dañu commencé di négliger li nga xamante ni moom mooy viol, te dafa nekk loo xamante ni lu grave la. Te boo déggee femme bi ni mu waxee, nga xam ni que dañu négliger viol, parce que am na loo xamante ni sénégalais lambda bi da koy wax, da nga koy wax ki dañ ko tëdd, dañ koo sàq, mu ni moom moo ko def boppam, magum jëmm la. Mais ni magum jëmm yow kenn mënu la violer, mais ni magum jëmm yow tey jii Da ngay ñëw par force, li nga def rek dala neex. Absence de consentement, mais nit ki mën nga nekkat moom, mu nekk sa copain sax. Ngeen sekk, voilà, mu mën la bul yegg sama kaw, nga forcer ko yegg ci kawam, da nga ko violé. Donc jëkkër ak jabar sax, bon, boobu sax moom ay caaxaan. Jëkkër.
Non, mais ça existe.
Waaw, bon, ci dam koy dam juristes yi dañ siy discuter, parce que xam nga aussi loolu par rapport ak suñu culture ak suñu conviction religieuse, loolu ay caaxaan la. Tey viol dañ ko war a gën a jàngal nit ñi, ñu gën ko xam, xam ni notion de viol amul benn rapport ak âge, amul benn rapport ak maturité, amul benn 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 rapport ak âge majorité. Nit ki day nekk magum jëmm, am kattan, ñu sàq ko, siif ko, def ko loo xamante ni àndu si. Donc nañu bañ a naan ay kii xale la wala du xale, wala mag la wala du xale. Bu nekkee xale na, dafay gën a doon lu gën a grave, mais bu nekkee mag aussi dañ koy sàqu, loolu am na fi. Donc vraiment nañu gën a def attention ci kàddu yooyu, parce que buñ ko banaliser rek, ëllëg dafay gën a doy waar. Ku benn pamata bu xëccee benn xale day naan: "Eh waaye yaa fi ñëwoon, loo doon def sama kër?" Parce que da ngay dégg en fait ñu lay naan lu mu doon def këram, moom mu dem këram ba pare dinaan dañ koo sàqu, donc moom moo fa toog yóbbu boppam. Mais bu fa yóbbee boppam, waxul kenn, waxul ni ko.
Tout le temps ñu ciy joxoñ baaraam tuuma ministre yi, député yi, ñu leen ciy tudd tout le temps.
Ah mais Mais parce que aussi gis nga Abdoul, am na loo xamante ni fii ñëpp xam nañ ko.
tamit ça pose problème.
Fii dafa am mooy paraître bi ñuy imposer nit ñi. Bëgg nañu wan xale yi jigéen ñi, sama rakk yeeg sama doom yeeg sama jarbaat yi, que ni léegi pour ngeen nekk xale yoo xamante ni xale yu chic ngeen, foog ngeen yore téléphone bu cher, foog ngeen di sol yére yu cher, foog ngeen sol dàll yu cher, foog ngeen di voyager Dubaï, di dem Qatar, di dem feneen ak feneen. Mais malheureusement bu nekkee sa liggéey mayu la ko, bu nekkee aussi leneen mayu la ko, mais ci raccourci ya kese ngay jaar. Te dafa am ñoo xamante ni Sénégal dafa bëri ay prédateurs sexuels, dafa am ñoo xamante ni aussi dañuy recruter ay ministres, dañuy dem ci yenn bërëb yi di xool xale yi nga xamante ni ñoom nañuy exposé à travers téléfilm yi, soi-disant série yi, ñoom nañuy exposé parfois ci yenn défilé yi, ñoom nañuy exposé aussi ci yenn concours de Miss yi ñuy organiser. Bu ñu jëlee xale bi nga xamante ne moo ci gën a mool, mais boo moytu dañ koy branché ak benn ministre, ministre bi jël million jox ko, jël waa ji ko fa indi aussi jox ko ay millions. Loolu moom moo ne ci dëkk bi. Loolu nga wax ko, nga ñàkk ko wax, mi ngi ci dëkk bi. Am na sax suñu benn naataango, Serigne Mansour Sy Cissé, def na ci benn enquête bu am solo, bind ko ci benn téere. Mais en réalité loolu moom moo nekk ci dëkk bi. Promotion canapé dafa bëri ci dëkk bi, dañ ko dem ba dañ ko banaliser. Série yu ñàkk fayda yi sax, wala sax ay castingu télévision sax, mais sëñ bi, lu nekk moo fay xew, lu nekk moo fay xew. Da ngay gis parfois sax koo xamante ni du dara, simple employé la, mais day abuser naïveté ay xale yoo xamante ni dañu bëgg feeñ télé, parce que yaakaar nañu ne bu ñu génnee ci télé bi dañuy defal seen bopp publicité ba seen valeur marchande, ñu baal ma ci kàddu gi, valeur marchande bi dafay gën a yokk, parce que dañuy jàpp que ni buñ doon par exemple am dotu 2 millions, dinañ am dotu 10 millions. Et puis aussi beneen wàll bi mooy ñi nga xamante ni ñooy génn ci série yi, wala ñi nga xamante ni ñooy génn ci presse bi, ñooñu booy dégg dañ leen di maye wala dañuy am jëkkër, mais ñaata ngay dégg seen dot bi? Da ngay dégg ay 10 millions, ay 8 millions. Léegi Pape Makhtar bi nga xamante ni moom saa waay jabaram bu muy tax benn anonyme la, benn 200 000 francs, 300 000 francs la ko mënal. Alors léegi yeneen xale yu jigéen ñi, bu ñu xool modèle entre ki nga xamante ni 300 000 lañ ko may ak kee nga xamante ni 10 millions lañ ko mën, xale yi bu ñu nekkee amuñu peut-être yar bi nga xamante ni mooy li wax, amuñu peut-être benn encadré wu ñu leen bu baax a baax ba ñu mën a xam lu baax ak lu bon, xam lu ñuy jomm, xam aussi yenn kii nan nañ koy éviter. Mais xale bi boo moytul, boo ko nuwee si ñaar ñi fan ngay tànn, day naan day dem tànn ji si ñi nga xamante ni dañu am 10 millions, parce que ñoom aussi loolu lañuy jàpp que ni moom mooy àdduna. Malheureusement nag yoon boobu boo fa demee di nga fa fekk ay prédateurs sexuels yoo xamante ni dañuy abuser sa naïveté, balaa ngay comprendre di nekk mag daañ la fowee, yàq la, te du mujj fenn le plus souvent. Donc vraiment nañu gën a yërëm suñu rakk yi, fexe aussi ba ñi nga xamante ni dañuy def yenn mbir yi en toute impunité mu dàq. État du Sénégal ak suñu justice bi mu jéem a autosaisir ci mbiru Miss Sénégal bi, mais au-delà ñu jéem a aussi intéressé wu ci li nga xamante ni mooy quotidien wu xale yu jigéen yu bëri. Dañ leen di harceler, dañ leen di jéem a abuser te du mujj fenn, parce que am na ñoo xamante ni ay gros bonnet nañu wala dañuy jege ay gros bonnet ñu leen nekk seen ginnaaw.
Macha Allah, waxtaan bi neex na trop, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggoog internet yi la doon seetaan.
Waaw, mais di la jaajëfal bu baax Abdou, di tàggatoo gars yi, di leen joxaat rendez-vous très prochainement.